Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26, kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Ci jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare fii ci Gambia. Ku ne xam na ni face à face bi nag tey la diggante Modou Lo, Ama Baldé, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Waaye Jacob mii ñu jàkkaarloo tamit war na fee def face à face digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Mathieu Waly Pereira, ah Mbaye Guy gi Marley wu wulli bu Ketchup, ah Albouri Kewel ak yeneen ak yeneen combat yoo xamante ni mu ngi war a am entre le 5 ak le 12 novembre, incha Allah rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak ay Baye Ndiaye Albourakh Events ak ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï Enco. Jacob, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Comme maa la fi jiitu nag ci Gambie, man la welcome.
Merci. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di nuyu waa Gambie yëpp, waaw, di nuyu moom mbokk internet yi tamit. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen fay bu baax, macha Allah.
Jacob, miin nga Gambie?
Gambie mi naa fi tuuti rek.
Yàgg nga fi ñëw?
Waaw, yàgg naa fi ñëw, bëri naa fi sax.
Bëri nga fi mbapat wala bëri dóor?
Bëri dóor.
Ku tëggoon loolu?
Ismaïla.
Loolu ban année la, Jacob?
Avant may bëri arène, yaakaar naa fii laa bëree sama premier combat de.
Ok, lan nga defoon ba décroché fi combat?
Non, dama jékki-jékki rek, sama benn papa, maa ngi koy nuyoo passage tamit, Demba, muy France, moom moo jëloon avance. Boobu yaakaar naa Ama ak Papa Sow. Muy doogoy taxaw.
Ok, wax nga dëgg. Nga ñëw fi daan.
Waaw, est-ce que nekkoon drapeau Modou Mbaye su ma juumul?
Ok, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Nga ñëw daan.
Waaw.
Loolu nekkul sa premier combat, loolu boole nga ko sa palmarès?
Non, boole moo ko sa.
Lu tax boole woo ko sa palmarès?
Ah.
Bu dee bëre dóor la kay.
Bëri dóor loolu te.
Zos fi la daane woon Jinne Mouri.
Licence laa fi indi sax.
Est-ce que xam nga ne Zos fi la daane woon Jinne Mouri?
Waaw.
Loolu ca palmarès wala bokk?
Lu leer.
Naka yoon bi bi ngeen ñëw pour face à face bi, naka yoon bi?
Waaw, yoon bi métti woon na trop moom. Xam nga mooy loolu, mais sant Yàlla daal, métti woon na mais sant. Waaw.
Ana Ama?
Ama ci yoon bi.
Mi ngi ci yoon bi. Nga war a bëree ak ki nga xamante ni moom mooy Jacob. Mooy kii mooy Mathia. Combat bi taxawaloon ko jafe na trop. Parce que nekkoon nañ ci biir parfois Baye Ndiaye woo ñu wool Mathia, patati patata, ñu nekk ci Mathia am loo xamante ni moom moo ko tere woon a jël combat bi. Mais dafa mel ni gisoo woon loolu. Ni dañ bëri ay xale lañ te sport la, sport dafa war a boole waaye warul tàqale. Lan moo leen liyee ba tax moom mu gisoon ni waru leen a bëri? Lan moo leen liyee yow ak Mathia?
Peut-être moom liyoom la, gis-gisam. Am na loo xamante ni moom tere woon na ko jël combat bi, mais loolu suwaawam la woon. Mais ba mu demee ba xawma lan lañ ko wax ci biir ba mu jël ko, dañ ko sant bu baax a baax. Utal dañ ba ay adversaires yu bari.
Non, liñ ko wax kay lenn la, mooy Jacob nee na da ngeen di bëre, day bëre ak yow, bàyyi fi kenn.
Non, Loolu wax na.
Loolu man wax naa ko.
Téléphone sax déggante nañ ko. Ne ko saa waay, ma ne ko saa waay, man damay liggéey. Waaw, te làmb ji yàggul. Carrière mbër moom dafa gàtt. Mën nga jékki-jékki ndogal dal la, nga amee tànk wala nga amee loxo. Loo xamante ni dootoo bëreeti. Moo tax suñ si nekkee rek nañ ciy profité. Liggéey ci luñ ci war a liggéey. Xaritoo lépp neex na, mais waaw, liggéey bi jiitu. Après xaritoo bi doogay ñëw.
Ngañ pee.
Mu ngi noonu, te làmb ji moom lañ yaakaar pour defar suñu lépp. Waaw.
Loolu am na solo. Nga duggoon géej waay daan fa Papa Boy Djiné. Waaw, danañ xam naa danañ ma sax fu mu ma daanee moom, waaye nag ndam li yow lañ ko jox. Dugaar fa ba léegi ndigal daan la, nga ñëwaat jël Mathia. Mathia mi nga xamante ni dafa ës sadik, nekk ci dynamique de victoire, kuñ ko mënti boole rek day dox sa kaw, jàpp la, jaay la doole, ñi mu budd leen, ñi mu caxabal leen, ñi mu duma leen du muy metti. Nga dugg ci Mathia, est-ce que xam nga lu lay xaar le 12 novembre?
Baax a baax.
Xam nga ko?
Bu baax a baax.
Lan moo lay xaar?
Ndam.
Ak lan?
Ndam li rek lay wuti.
Est-ce que xam nga ne xeex bu metti mu ngi lay xaar?
Ah, loolu moo ñu gënal kaay daan soow.
Xeex.
Waaw.
Bëgg nga ko moom. Waaye nag xeex ak Mathia ndax wóor na ci yow? Ndax Mathia ndaamal Mathia la tolloog yow ci lépp.
Maa ko sut de.
Yaa sut Mathia. Bariwul nag.
Yow.
Bari.
Du ma daaw yooyu nag.
Doo ndaama yooyu.
Non, non.
Moom ndaamal lan la moom?
Ndaama yii nii toll nii.
Pot tomate jéeg bu jar.
Waaw, yooyu naar yooyu rek. Mais man sori naa yooyu tamit.
Sori nga yooyu. Mais sa combat ak Mathia lan la la mën a may?
Waaw, mën na ma relancer waat sama carrière.
Gagné, gagné, parce que lamb gagné ak perte ak match nul. Gagné combat wala ñàkk ko, lan la lay def?
Non, gagné ko mën na ma yëgal ci benn mooy dynamique bu ma nekkoon.
Waaw.
Continuer waat sama Parcours.
yoon.
Su ma ko ñaaxee tamit damay tourner di bëri ñoo xamante ni yaa ma gën a xam.
Waaw.
Mooy loo bu métti bi.
Waaw.
Duggaat ci loo bi, damay duggaat ci loo bu métti bi.
Mais sa combat ak waa Guédiawaye daawul yomb de.
Non, bi yooyu raw, bi du yomb, bi mënu sax yomb.
Bi moom mënut a yomb.
Ah, si la laa jógee défaite moom ci victoire.
Ah.
Ñaan Yàlla nekk ci victoire bi moom. Moom mu mos défaite tuuti xam.
Et puis man dama gis ne ren da ngeen a songu waa Guédiawaye, yow nga jël Mathia, Pokola jël Gackou 2.
Ñaanal Pokola ndam bu baax a baax a baax, ndax moom le 29 octobre lay bëre. Ci woo waa Pikine yëpp. Waaw, ñu jàpp si. Semaine lañ rawante, Pokola day bëre dimanche, beneen dimanche bi si topp aaw bëre, beneen bi si topp ba bëre.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Mais dafa am benn affaire bu ma Kan ci?
am na combat. Babacar Malaw Junior.
Ah, Babacar Balde. Léegi Malaw Junior la tudd.
Waaw, mun yàgg na combat mépp.
Ah waaw, ñun de Babacar Balde rek lañ koy reporté. Xale bu yaru ba ak yaru. Benn affaire bu ma seetlu ci yéen nag, jàllaabe yi, Eumeu Sène jàllaabe la dugg see. Modou Lo jàllaabe la dugg see. Jacob dugg see jàllaabe. Marley Vax ak kan?
Marley.
Marley Vax la dugg see. Lu xew jàllaabe yi? Lu ne ci jàllaabe yi?
Daa am lu ne ci jàllaabe.
Moom laa bëgg a xam.
Kon tey maa woo Ama boog mu sol jàllaabe.
Ama souverainement la sol, mi ngi ci yoon bi di kacc kacc rek, maa ngi gis benn statut léegi.
Xaar ma wax téléphone suy ñëw ma jox ko jàllaabe bi.
Jàllaabe mbir a ngi ci de.
Ah.
Ay boo nga woo ko mu sol jàllaabe bu ñuul.
Xaar ma wax ko ko.
Ah, bay boo nga wax ko ko de. Na dugg see.
Ay jàllaabe lañ sol.
Gars yi daal ay jàllaabe lañ dugg see ci biir dëkk bi.
Mu sol jàllaabe bu ñuul.
Waaw, Modou Lo li mu wax dégg nga ko?
Noonu la wax.
Yaay nekk ak Ama Baldé, yéen ay entraîné ndoo, yéen a nekk écurie ba. Modou gis na ko ci image yi mais xeeb na ko de, nee na mu gën a pare foofu.
Maa ngi koy tontu sànq Babacar. Ay naan ko moom nag soulagé boppam rek, dalal xelam de, moo gën a pare Ama ba bis ba incha Allah rabbi.
Loolu mu wax gëmoo ko yow?
Non, fan lay gën a pare Ama? Ñun ñi ñëpp dañuy pare combat. Ama duñ ko may dara, ñun rek duñ ko may dara.
Mais 6 ans yi mu toog, Modou Lo sportif de haut niveau, xool adversaire ni moo ko gën a pare, yow nga ni yéen da ngeen am ko.
Moom xëy na dafa yaakaar ne poids bi Ama yor doy na ko pour mu bëre ak moom. Xolam da ci sedd, day soulagé wu. Waaye bisu combat bay wax ji.
Waaye Day teg xel.
Non, te xel la, Modou Lo du te xel. Jàmbaar la, ku ko xam-xam ne jàmbaar champion la, macha Allah. Moom toujours dama koy wax, ku amul entraînement, amoo physique, amoo doole bu doy, amoo gàllaaj, doo ko daan.
Physique.
Doole.
Doole.
Entraînement bu doy.
Waaw.
Gën ko sonn.
Ñeme.
Soo ko deful doo ko daan.
Mais yow gëm nga ne Ama Baldé moo gën a sonn?
Fuuf, Ama ko gën a sonn ci combat bi.
Ci ban côté?
Ci côté bépp.
Ama Baldé li muy teg boobu, Modou Lo mënu ko teg boobu.
Non. Waaw, day yeewu ba léegi heure boobu de.
Kon ñoom ñaar bu ñu leen boole woon ci salle ñu war a yëkkati. Ndax nawle dafa fort. Kaay, kaay, nawle daa fort. Borom nawle daa fort. Kaay, kaay, kaay. Kaay. Ismaïla Mbaye, kaay. Waaw, naanal café. Borom nawle daa fort ak noonu.
Daa far a gët.
Modou Lo ak Ama ci benn salle ñu war a yëkkati, tegal leen 200 kilos ñu war ko coucher wala 250 kilos. Yaakaar ngeen Ama dana ko décrocher?
Modou Lo mënatul yëkkati loolu.
Mënu yëkkati 200 kilos.
Mënatu koo yëkkati laa, mënoon na ko yëkkati avant. Mais jamono ji doo gis Modou Lo nu muy entraîné.
Lu muy entraîné?
Da nga kaa gis mu yëkkati poids?
Bëgg na géej gi de.
Mu ngi noonu.
Est-ce que mi ngi dem salle? Loolu jar naa lijjanti. Loolu foog ñu lijjanti ko nag. Ndax mi ngi dem salle?
Moom na xam lu muy xam rek, ñun ñu xam lu ñuy xam rek. Ba bis ba incha Allah rabbi, man daal damay ñaan Yàlla comme ni ma koy waxee rek. Ñaan Yàlla la 5 affaire bi confirmé, ñu bëri ko ci jàmm.
Lu tax la affaire bi confirmé te ñu jàpp ko CNG?
Non, xoolal ñaata yoon lañ ko jàpp CNG. Di 5 ans ak léegi dafa bari, bari na trop. Xale yu fi juddu woon sax ñuy dox.
Kon yow da ngay sikki sàkk ci date bi ba léegi?
Non, maa ngi ciy sikki sàkk bu baax a baax a baax a baax. Man Modou Lo ak Ama, comme ni may wax rek.
Tant que Gëmoon dinañ bëre.
Tant que arbitre bi sifflé wul. Ba génn seen diggante bañ ne Modou Lo ak Ama ngi léewtoo. Sax gëw ma ni sax combat bi am na. Lundi bi daal bañ def.
Loolu révélation la.
Lépp.
Kii kay faw jël la mu door a nangu ne ko.
Voilà, looloo mooy nangu.
Mais lan moo tax loolu noonu? Problème bi lan la? Problème bi lan la? Ci Modou la, ci Ama la, wala combat bi?
Est-ce que nekkul ci Yàlla tamit moo dogalagul ñu bëre ñoom ñaar? Parce que ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ bëre. Soo gisee Modou Lo nu muy waxee bëgg na bëre. Ama nu muy waxee bëgg na bëre.
Lan nga
Jamono ji Modou Lo sax soo xoolee nu muy waxee nga xam ne moo gën a bëgg bëre.
Lan nga wax waa Pikine?
Waaw, xanaa di leen sant rek.
Lan nga leen di wax ci seen combat yi ngeen am quoi, par rapport yow Jacob, kii?
Pokola.
Pokola, Ama, ay Soq.
Soq ñëpp.
Ay Boy Niang, yéen ñëpp am ngeen combat.
Waaw, di ñaanal ñëpp nag.
Ak doomu Loora am na combat. Xam sa Lu ci mën a ñàkk.
Di ñaanal waa Pikine ji Yëpp yëpp yëpp.
Ca la bokk.
Jàmm ak ndam. Loolu rek la leen ñaanal. Jàmm ak ndam gu bëree bëri bëri bëri. Pikine moom ren bëgg nañ Pikine nekkaat ca kaw. Ci kàttanu Yàlla, roi des arènes bi ñëw, ñu am combat ñëpp daat Pikine neex.
Jaajëf, bég naa ci yow. Kon ba ci kanam.
Incha Allah.
Ma bàyyi la nga dem dallu ji.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.